Defee mujizaat yooyu, yonentu yi xam nañ seen ay mujizaat, dégg nañ ko ci Alquran, dégg nañ ko ci sunna. Sawara wi ñu bëggoon a sànni yonentu Yàlla Ibrahim, mu mujj nekk ndox mu sedd. Yetu yonentu Yàlla Muusaa wi, géej gi ko Yàlla xaral mu nekk fukki mbedd ak ñaar, ak yu bëree bëri. Jëleemuk yonentu Yàlla Saalixu googu nga xam ne kenn mësta dégg aw doj wu jur gëléem. Gëléem rek mooy jur gëléem, waaye gis nga yonentu Yàlla Saalixu gëléemam gën a mu mel. La xew ci nit yonentu Yàlla Yunusa, yonentu Yàlla Huud, loolu li xew ci yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy mujiza, mooy benn xaaju xarbaax. Beneen xaaj bi ci des moom la ñuy wax alkaraamatu. Karaamatu nag xarbaax la boo xam ne day tàbbi ci waliyu. Waliyu Yàlla moo koy def, fekk woote wut ne yonentu la, te bu koy feeñal it du ko feeñal ci yoonu tëloo nit ñi, maanaa def ko ne ku mën na def, déedéet. Waliyu moom xarbaax buy feeñ ci moom day feeñ ci moom ci anamu mbetteel, mais de waliyu Yàlla yi dañuy nëbbu ñoom seen ay karaama, mais nag dañuy rëccile def ko. Léegi loolu xarbaax la boo xamante ne nii dafay nekk ci, dafay feeñ ci waliyu Yàlla. Xarbaax boobu di feeñ ci waliyu nga xamante ne nii moo di nu mu tuddati karaama, loolu moo di tolluwaayam. Am nag bu ñetteel bu ñuy tuddee al irhaas. Lan mooy al irhaas? Irhaas mooy li ñuy tuddee fondement. Boo ko dee misaal da nga wax ne comme lancement la. Loolu mooy lan? Xarbaax buy feeñ ci ab yonent mbaa mu feeñ ci waliyu ci ak ndawam lu njëkk muy masoor. Nga gis comme yi xew ci yonentu Yàlla Isa ibnu Maryam bi muy wax fekk mu nekk ab liir, ak comme yi xew ci yonentu Yàlla Muhammad bi muy door a gane àdduna. Xew-xew yi xew ci juddoom gi kenn xamut nu mu toll ci ay kéemaan. Boo demee ci kutubul mawalid ak kutubu siyar danga ko fa fekk mu bari lool. Loolu la ñuy tuddee al irhaas. Irhaas boobu moo di ab fondement buy wone ne kii bés bu demee ba màgg, bu wootee dara wala mu feeñal xarbaax, nit ñi duñ ko weddi, ndax dañu naan ah, kii de ku fekke woon ak ndawam da nga xam ne lii du kéemaan ci moom, wala lii warta mën a ñàkk ci moom. Bu ko defee nag am lu ñu tudde almaunatu. Almaunatu mooy ndimbalal Yàlla. Loolu dafay dal koo xam ne sax du waliyu Yàlla, du ab yonent, waaye dafa dogu ci dara, Yàlla fekk ko ca. Te doonte bi mu ciy dogu sax xamul ci dara, waaye wóolu na Yàlla rek ne dara ji dina am, Yàlla dal di koy amal. Loolu maunatu lañ koy tuddee, ndax lu xotti baax la, ndax lu amagut kenn xamut ndax dana amam du am, nga dogu ne dina am, Yàlla fekk si la ca. Loola itam xar baax la, waaye xar baax boobu bu feeñee ci loxo yi koo xam ne xamut ci boppam wilaaya, xamaluñ ko wilaaya, du ab yonent, loolu dañ koy tuddee almaunatu. Léegi nag ñeenti xeeti xar baax a ngi nii yoo xam ne lim naa ko, ay xar baax yu leer la yuy bàyyikoo ci ku leer. Lii amu ci benn boo xam ne dañuy wax ne mbiri seytaane la, muy irhaas bi feeñ ci yonentu bi ci ndawam, mbaa irhaas bi feeñ ci waliyu ci ndawam, mbaa mujiza bu ab yonentu def, mbaa karaama bu ab waliyu def, mbaa maunatu bu Yàlla defal ab jaamam bu ko gëm te sellal, dal di ñaan Yàlla nangul ko, wala mu dogu Yàlla fekk ko ci.
Loolu mooy ñeenti xeeti xarbaax yi nga xam ne yu leer la. Juróomeel bi mooy as-sixru, mooy njabar. Njabar mooy xarbaax yoo xam ne day jaare ci loxo yi ay kàccoor, ay moykati Yàlla. Fekk nag dañuy jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne ñoom xam nañu ko. Bu ñu jëfandikoo jumtukaay yooya, moo xam ay jat la yu ñuy jat wala ay fas wala bàyyi demee noonu, moo xam dañuy boole ay jëmm yu bokkut ba dara xew, loolu njabar lañ koy tuddee. Xarbaax la, waaye xarbaax la boo xam ne du bu leer. Ni ki noonu li ñuy wax ashabazatu, mooy ñengu, ñengu ak luxus, muy xeeti karamatul ayni, di woon nit ñi image boo xam ne dañ koy teg seen bët mais amul. Comme di la won ne dafa jël pont di ko dugal ci bakkanam génne ko, di la won ne dafay won ne ab xaalis toog ba yàgg def nii def nii génne la dara ak yu demee noonu. Xeeti ñengu yooyu ak luxus yooyu, loolu day nekk kéemaan. Léeg-léeg karamatul ayni dinañ dem a dem ba sax ci sa biir jëmm ji ñu génne la ci ay sax. Bu ko defee am na ci ay naxaatekat yoo xam ne ci yooyu la ñuy ñëw won la ko, ne la dañ laa liggéey, dafa am lu nekk ci yow, dal di def nii ay yaram bi yëpp fees dell ak sax, ñu gis ko ak seen bët. Wala ci sa kër ñu ne la fii am na lu ñu fi suul, fekk na loolu yëpp karamatul ayn la, ñu sulli ko wala lu ñàng nga ragal tiit. Bu boobaa nag luñ la waxati nga jox leen. Yooyu ay xar baax la yoo xam ne ay caaxaan la. Moo tax sax am na yenn boroom xam-xam yu leen tuddewul xar baax, ndax dañu ne ay pexe la rek. Wa ala kullin, ndax am na yoo xam ne mel na noonu, dégg nga, comme tey acier ni muy jàppe weñ gu ñuul, waaye fi mu ne nii acier boo ci defoon xetu laaj dootul jàpp weñ gu ñuul, dégg nga. Mais bu taqee laaj bi, boo ci defee vinaigre rek ab encore day dañaat, day dellusiwaat nekkaat acier. Yu mel noonu dafa bëri. Bu ko defee moo tax njabar ak ñeengu boole nañ ko ci xarbaax yi, ngir ne ay pexe la, mais xamuñu pexe yi fu mu jóge. Comme nag xamuñu pexe yi naka la demee, te itam ñu ngi koy gis mu nekk lu yéeme, moo tax ñu tudde ko xarbaax rek. Waaye ñaar yooyu xam nga ne benn nekku ci bu leer a leer a leer. Njabar nag dafa am ay façon yi njabar, dégg nga, dafa am ay façon yi njabar. Ndax ñi nga xam ne dañoo jàpp ne yàlla yi ay biddiw, biddiw yi ne ci asamaan si ñoom ñooy yàlla yi, wala boog biddiw yooyu Yàlla daf leen a jox doole joo xam ne dafa am kattan ci aalam bi, ñoom ñooy doxal mbir yi, seen njabar googu kéefër. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne nit mën na di def ay riyaada ak di sellal bakkanam ba am doole joo xam ne dina mën a amal, dina mën a ñàkkal, dina mën a dundal, dina mën a rey, dina mën a soppi ay jëmm. Ñaari xeeti njabar yi yépp kéefër la. Am na nag boo xam ne mooy dimbandikoo arwaax yi, rawaan yi ne ci suuf, fekk da ngay def ay riyaada, di jàng ay azaim, di bind ay xawaatim, dégg nga, ba loolu bu matee Yàlla bind kéemaan ci faj aajo, ci jëñ ab tooñkat, ci bijji xéewal mbaa yu demee noonu. Xeetu façon boobu moom duñ ko tudde sax njabar, kooku dañ koy tudde rek maanaa al axzu bil asbaab. Bu ko defee nag, ndax ci sartu bu rek ñu daal di gëm ne loolu di xew lépp amu ci lenn loo xam ne xaatim ba wala rawaan ba moo koy def ci jëmmi boppam, déedéet, mais dañuy gëm ne rek coobare Yàlla moo nekk ca gannaaw. Moo tax lépp lu wutewul ak sharia te ñu gëm ne loola Du moom mooy defal boppam, mais kiy def dëgg-dëgg mooy Yàlla. Te la ñuy jëfandikoo di waxi Yàlla mbaa turu Yàlla mbaa meloy Yàlla, te mu nekk langue arab bu leer, mbaa budul arab itam la ñuy jàng nekk baat yoo xam ne bokkaale Yàlla newu ci, bu boobaa loolu duñ ko tuddee sixru, waaye dañ koy tuddee al asrar ak al mauna. Day bokk ci secret Yàlla yi ak ndimbali Yàlla yi nga xam ne daf koy dimbale ay jaam. Moo tax Imaamul Ghazali ak xam-xamam bu bëree ku sellam, moom Imaamul Ghazali ku daan sonn la ci mbiri xawaatim, ba ñu askane ko sax musallas boobu ñuy tudde musallasul Ghazali. Waaye ba tey li ñuy tudde al istidraaj mooy juróom ñaareel bi, kooku mooy am njay. Waajoo xam ne dafay woote nubuwatu, day woote ne ab yonentu la. Yaa ngi dégg? Léegi nag Yàlla sun boroom, wala koo xam ne day woote ne Yàlla la, wala koo xam ne dafa bew, wala muy def lu bon di tooñ wali yu Yàlla yi di leen lor, ñépp waroon a gis boroom alku, mais ñu gis mbiram gën a baax, wërsëgam gën a yokk, turam gën a siiw. Kooku loolu la ñuy tuddee al istidraaj, mooy am njay, koo xam ne Yàlla daf koy jay. Xar baax boobu itam ñu Yàlla jéppi ñoom lay gaar. Am bu ñu tuddi nag al ihanatu. Al ihanatu nag mooy ak doyadal, mooy xar baax boo xam ne dafay xar baax la, mais du boobu lañ doon wër, comme li dal Musaylimatul Kaddaab. Dégg nga, da doon woote ne yonentu la, ni yonentu bi. Ñu ne ko ah, yonentu Yàlla Muhammad day ñëw na ci teen boo xam ne dafa wexoon xatt ak xorom, ba mu ko tuflee dafa wëlbatiku neex ni lem. Léegi nag ab teen a ngi nii, mu dal di ñëw ci teen boo xam ne teen bi safutoon xorom lool, tuuti la safoon xorom, ba mu ca tuflee faf teen ba yépp wex xatt ak xorom. Xam nga kooku xar baax la, waaye du xar baax ba mu doon wut. Xar baax bu mel noonu al ihanatu lañ koy tudde, mooy ak doyadal. En même temps ñëw na indil ko benn nit ne ko kii kat silmaxa, benn bëtam moo dul gis, mu ngi gis benn bët, ab patt la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tufli woon na ci bëti Qataadata bu Nu'man, bañ ko ba mu tuuroo ca xare Uhud, ca xare Badar. Dégg nga, bëtam boobu aywa ci xare Uhud, bëtam boobu ba mu ko tuflee rek la delluwaat mel nam meloon. Léegi yooyu itam dama lay laaj, dañoo bëgg patt bi nga xolloo ko. Mu tufli ca bët bu patt ba, faf bët ba doon xoolee ne tam muus, waaja dal di gumba faf. Loolu xam nga ne xar baax la, mais du xar baax boo xam ne borom da ca yëkkati ko, mais da caa doyadee, da caa toroxe. Ñëw nañu it ne ko yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama aywa laaloon na bopp benn waay boo xam ne dafa leel, bopp bi yëpp dafa leel, muraay bopp bi rek kawar gi yëpp dal di saxaat rafet jekk. Ñu ne ko bismillahi, mu daal di indi benn waay boo xam ne gone la, mu raay bopp bi rek faf fi mu laal yépp dal di leel, amatul kawar. Loolu mooy li ñuy tuddee al ihanatu. Ihanatu boobu daf doon toppandoo yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonentu bi am na bés romb na ku ñu wax Saayib bun Yazid, mu ne yonentu daf maa romb, maa ngi fo ak gone yi, mu ne ma yaay kan? Ma ne ko man maay Saayib bun Yazid. Mu daal di raay sama bopp bi. Kooku ba nim faatoo boppam bi bijjaawul, bés bu set kawar gi day ñuul te ñuulalul, ngir li ko yonentu bi laal sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu mu ngi ci Sahih al Buxaari. Loolu mooy li ñuy tuddee al ihanatu, maanaam di jéem a toppandoo boroomu may, boroomu karaama, di wujjeeg moom. Léegi saay su jéemee def li mu doon def, Nga daal di échec 100% ba nga xam ne ñëpp dañuy xam ne yow mii maanaa la la dal du jàmm. Lii boo demee ci Mawaakibu Rabia, dégg nga, fi mawlidi Shafii bu Cheikh al Islam Shihabuddin Ahmad bun Ahmad al Xulwaani, da nga ko fa fekk. Moo boo demee ci xaasiyatu Baajuuri alal Burda yi, di nga fa fekk wax ju mel nii. Loolu moo waral Naazim ba ne: ida ma raayta al amra yaxriqu aadatan fa mucjizatun in min nabiyin lana sadar, wa in baana minhu qabla wasfi nubuwatin bil irhaasi simhu tatbaci alqawma bil athar, wa in jaa yowman min waliyin fa innahu alkaramatu fi ltaxqiqi inda dawi nadar, wa in kaana min baadi alawaami suduruhu fa kannuhu xaqan bilmaunati washtahar, wa min fasiqin in kaana wifqa muraadihi yusamma bil istidraaji fima qad istaqar, wa illa fa yudcaa bil ihanati indahum wa qad tammat al aqsaamu inda alladi ixtabar. Loolu moo di xeeti xarbaax yi nga xam ne am na. Bu boobaa nag gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xarbaax la boo xam ne dafa bokk ci karamatul awliya. Léegi nag incha Allah dinañ dikk ci karamatul awliya, naka la nekke loo xam ne lu sax la ci sunna, ak lenn ci xeeti karamatil awliya yoo xam ne Alquran ci boppam tudd na ko ak sunna. Ñu door a dugg nag ci gis yonent bi yaqazatan bila manam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi.